Aleykum salaam, Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñuy ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg mbiri tere muuraay ga woon ca daara ji di Sainte Jeanne d'Arc ci Ndakaaru. Daara ji nag daal dina génne bataaxal di indi leeral ci li nga xamante ni moo xewoon nepp juboo seen digg ak ministère éducation nationale, waaye it waajuru ndongo yi ngir rek ak delluwaat ca classe yi am ci yooyu ndongo yu nu fa daal di woon tere am njàng ginnaaw mbiram mbuuraay googee. Ñuy fàttali ñoom daara ji ne juboo gi nag at mi rek la soxal. Rëccu ci weneen wàll it ñu ne li nga xamante ni ñenn ci ñu amul benn xibaar ci tolluwaayu ko mbir moomee soxal biir daara ja fexe woon na déformé ci seen gis-gis mbir ya ba bëgg koo def jafe-jafe bu mu réew mi yëpp. Communiqué bi ki nu ko jàngal Abdoulaye Diop.
Institution Sainte Jeanne d'Arc daal dinay génn ci patt pataaralam bi ci ab bataaxal bu ñu jagleel waajur yi, élèves yi, professeurs yi ak personnel administratif bi. Daal dinañuy réccu ni ab mesure interne boo xamante ni dañu ko waxtaanee te pàcc yi bokk ci école bi yëpp daal dinañ koy nangu. Boobule mesure ñu daal di koy jël, yokk ko, déformer ko ca biti ba nga xamante ni nekk na ab affaire nationale, dem sax ba ay ñu nga xamante ni amuñu ci ay xibaar di ci wax ëpp doole dévouement bi nga xamante ni ñoom am nañu ko dem ci ëllëguk 1740 élèves yi. Lu ñeer 22 élèves yu jigéen yi, institution Sainte Jeanne d'Arc di fàttali rek yenn ci ay poñ yu ñu déggoo te mu nekk loo xamante ni déggoob ndëgëndiku la dem ba année scolaire bi di 2019 2020 jeex. Loolee la bataaxal bi di leeral ngir rek mën a jox chance élèves yi ñu am ab année scolaire ci jàmm ak salaam. Élèves yi nga xamante ni mbir mi yitteel na leen dinañu am droit sol ab fulaar boo xamante ni day yem te établissement bi moo leen koy jox. Dina tax ñu muur seenub karaw te duñu laal benn yoon uniforme boo xamante ni élèves yëpp ñoo ca bokk yem. Ca beneen wàll ba, établissement bi di fàttali benn ci ay conditions yi waral ñu jël yooyu lépp mesure ndëgëndiku mooy bile dérogation bu weesoo 2019 2020 kenn dootu ko renouveler ñeel ubbiteg école 2020 2021. Ci loolee sax Sainte Jeanne d'Arc di woo bépp njaboot bu àndul ci seenu projet éducatif nga mën a xool nooy def ba uti beneen école, ndax nee nañu am nañu tàng bi war ngir def li ni mel.
Abdoulaye, jërëjëf. Mbiram 94 milliards yi, derrière le rideau, loolee ab vidéo la boo xamante ni bu 15 minute bu maître Aladji Diouf doon présenté ka xamale askan wi. Court métrage boobee mu ne da ciy ñëwaat ci ay firnde mu am moom avocat Mamour Diallo bi ci ne kiliyaanam deful taqul ci it indi mu ne firnde ci ni nga xamante ni noone la ca cabinet laale bu cabinet Ousmane Sonko mi yëkkati tuuma jëme ci Mamour Diallo. Mbuur ci wàllug napp mi foofe, ñeent ci ñeenteelu néew boo xamante ni yem nañu ca, mu yóbbu kon ci xayma gi ñeent ci ay nappkat yu faatu géej. Ñu fàttali ni 3 fan ci ginnaaw la ñu réeroon ba ñu tàmbali woon wër gi. Wàllu xibaar bokk na ca mbiri Adama Gueye, journaliste consultant bi ci prison bu baax léegi. Liberté provisoire bi ko ay avocat am sàkkulaat daal dinañ ko gàntal démb ci kanamu procureur. Jàppale ni ñu fàttali kon, ngeen baal ma, ni avocat yooyu ñu ngi wéyal yaakaar gi tey la ñu gën a yaakaar ni ci lu yàggul seen client dina génn. Palestine noppi na ngir waxtaan ak premier ministre Israël bay ñëw ginnaaw jongante yi nga xam ñu ngi ko fay amal foofu ci réewum Israël. Ñoom Palestine noppi nañu ci waxtaan képp koo xamante ni yaay dooni premier ministre ba bu Israël. Ministre Palestine affaires étrangères moo ko xamle. Ñu jeexale wàllu football ak Ligue européenne champion. Paris Saint-Germain daal di daan ñi nga xamante ni ñooy waa Real 3-0. Ñoom waa Paris Saint-Germain, ñu fàttali rek ne kii di Idrissa Gana Gueye fare woon ak PSG daal di na fa wane nag taxawaay gu am solo ci xibaar, Babacar.